Ay neexalante dañu jël avance pour def signature yu saf ñu bëre, mais pas ay jël avance di raayante wala di non, loolu moom moo tax.
Bi des chroniqueur yooyu ñu si ëpp jox la favori à 100%. Modou Lo man moo ëpp doole, moo dàq bëre. Pression boobu nga ko bëre waale ci mbër boo xam ne tey neen yaa ko mën tey, lan nga koy dundee yow?
Tey favori boobu ñu ma def doxee ma ko.
May leen ma benn rek waaw.
Du ma ko doxee, du ma ko jëfee, parce que su ma ko bàyyiwoon xel kon dinaa yolomal, mais li ma nekkoon démb tey laa ci gën a nekk. Ba tax na loolu waxu ñi kii la rek quoi, les chroniqueurs la, mais li may xaar man xam naa ko te incha Allah Yàlla na ci defal ndam bu soobee Yàlla.
Ñu ci bari ci expert lamb yi gis ni Modou Lo dafa yokk maas. Maas bi doole ju mu àndal la wala taayu Modou Lo moom mi nga xam ne moom moo gën a xam boppam, ndax daa dooleeku wala doon la mel?
Waaw, xam nga man moom comme dama amee staff muy entraîneur ci musculation wala ci lutte bi wala ci boxe bi, ñoom ñooy xam combat bu nekk ak lu mu laaj. Ba tax na ñun lépp lu ñu war a liggéey liggéey nañ ko. Poids bi nit ñee koy gis, mais man xaw ma ni sax yokku naa poids vraiment.
Jërëjëf Modou Lo, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaare ñuy bàyyi xel ba de 100% découverte la. Modou Lo, dañoo am benn question boo xam ne dañ la koy posé, ndaxte dañoo gis ne que Modou Lo, dernier combat moom Balla Gaye, on l'a perturbé dans l'enceinte, coow ak moom ci gàllaaj yi, coow ak moom ci lu bëree bëri, déstabiliser ko, ñëw bëre ak moom mu ñàkk. Est-ce que Modou Lo mi ngi bàyyi xel Siteu perturbé ko le jour du combat ci biir enceinte bi pour mun a am li mu bëgg ci biir combat bi?
Non, man yaakaaruma mbër mën ma perturber ci làmb, parce que du ma gan ci làmb nag, te Yàlla dogal na tàkkusaan bu ne am naa ko fi, bu ñuy wax tàkkusaan bu mag. Ba tax na gëwuma mbër mu mën a déstabiliser si géew am na. Non, su ma la déstabiliser wul kay doo ma déstabiliser, non.
Macha Allah, la deuxième question est que Modou Lo et son staff. Waaw, ba la c'est la dernière pour moi. Dernière question mooy Modou Lo, dañoo gis ne que combat mook Ama Baldé, combat mook Boy Niang, dañuy def communication chaque jour ci biir staffu Modou Lo ni Modou Lo am na coow ak Papis, ñu suñ tourné ñëw jël li nga xam ne ni moom mooy. Mais c'est une question.
Bàyyi, bàyyi, bàyyi.
Mais on n'a pas le droit de poser.
Bisimilah, bisimilah, vas-y, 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 vas-y.
Ndax damay poser ne ndax Modou Lo et son staff ñoom ñooy teg stratégie à chaque fois ñu ne Modou Lo ak Papis ils font des déphasages ou pas, stratégie la wala lan la?
Waaw, li ma lay tontu ci loolu, gars yi, question la. Xam nga fii dañ fi ñëw pour waxtaan, ku nekk wax sa xalaat, wax li nga xam. Mais dama la bu nit bokk teel ñooy lax sooy góor, yow sa waajur wala sa rak wala sa mag, des fois ci kër gi coow mënul ñàkk, waaye bu lépp amee ñu toog waxtaane ko, loolu lépp jàll, alhamdulilah.
Après nga jox jigéen. Après nga jox jigéen.
Jërëjëf, jërëjëf Modou Lo, ñu ngi lay nuyu di la sargal, di la laaj Saliou Ba des Sport di wax ne gis nañu Siteu sa adversaire yokku na poids bu mësul ci biir combat bi, ndax loolu arrangé na la wala?
Waaw, man poids solo lu ma ci làmb, bëri naa ku yor poids bu ne, poids lourd, poids léger, daanaka sax ñi may bëri yëpp ñoo may ëpp d'habitude. Ba tax na ay poids bu mu yokk ak yooyu yëpp mu dérangé wu ma.
Modou Lo, Siteu ci ay qualité yi mu yor, ndax am na benn qualité bu Siteu yor bu metti ci moom?
Non, comme ni may wax rek, mbër la, am na ay mënin, am na ay faiblesse, xam nga. Ba tax na lépp ñun lu ñu war a jàngee sax bi jàng nañ ko ci ñoom, gëwuma dara di ma solo ci moom incha Allah. Mais def leen parité rek, jox jigéen ñi tuuti ñoom tamit.
Exactement.
Ayca, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di nuyu bu baax. Feuz bu Sénégal Info la, champion, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Maa lay fay fay.
Dañu gis mystiquement lépp loo xamante ni làmb mi ngi ko laaj, Siteu moo ngi si. Ñu gis Modou Lo dafa waxoon ne croix rouge ci mystique, mais gis nañ saa Touba ak yi muy génn démb, ñu dégg ko fi nga xam ne mooy Dionewar. Est-ce que mën nañu xaar Modou Lo mystiquement mu ñëwaat am déet?
Xam nga nag loolu moom boo ko laajoon ñoom ñu koy def mu gën a neex, parce que man loolu du sama domaine. Man ci entraînement yi laa nekk ak récupération yi. Ba tax na am na li nga xam ne ñoom nga koy laaj mu gën a neex.
Modou, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi fi nekk ñëpp.
Ñu lay fay fan.
Li ma lay laaj mooy gis nañ combat bi Modou Lo par rapport Modou Lo bi daan gis, donte am na différence, mais combat bi da nga relax. Gis nañu Modou boo xamante ni macha Allah dawul kenn, Modou boo xamante ni tout le temps yaa ngi koy gis.
Yëgati sa kàddu.
La preuve en est que barki démb gis nañ benn polémique boo xamante ne am na que ni yaa ngi ci daara yi doon def social, ñu dégg ñi ci nga xamante ne ñoom ñooy tarkindaa yi ñu ne social boobu noonu ay sarax la yu la yóbbu ci daara yi.
Ah, loolu mooy li may wax rek, am na li nga xam ne moom Waxu kuy siisu la. Man ak daara lu yàgg la. Lu may def te kenn xamu ko. Mais nag comme des fois yenn yi fësal ko ndax ñi ko mënta defuñu ko di ci roy, loolu moo tax ñu def ko. Mais aw ma sarax bu may yóbbu ci daara, wallahi la azim. Li may def dama ko def te Yàlla tax, yéenewu ma ci sax yéene dama ko yéene def ko te Yàlla tax kese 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 kese. Loolu.
Beneen bi mooy
Gaay, bisimilah. Non, bàyyi mu yegg, waxal bisimilah.
beneen bi mooy gis nañ
Comme li ngay wax tamit am na li nga wax li nga xam ni tontu ma ci. Mooy comme combat bi dama ci relax, dañ may gis fu ne. Non, man dama mës a relax ci combat yëpp. Amaana nit ñi ñoo bàyyi xel gis ma fi ak ñoom seen, mais man combat yëpp dama ci relax. Amul lu may daw, amul lu may nëbbatu. Fu ma war a dem laay dem, fu ma war a dem ma tey suma tànk, mais combat yëpp laa yemale.
ba tey gis nañ ci combat bi.
Gaay gaay
Beneen bi mooy
ba leen ñu rek ñu yeggali tuuti léegi mu jeex incha allah.
beneen bi mooy da ngay dégg ñi nga xamante ne ñëpp lu ñu wax Siteu pour mu réussir ci Modou Lo il faut mu tegal ko lu metti, ndax gis nañ ni fi nga génn ñëpp macha allah Modou ak li muy def li muy attaqué du may xale yi, ñu ne ñoom ñëpp ne pour mu réussir ci Modou Lo il faut mu may ko lu xotteeku. Est-ce que loolu tamit yaa ngi koy dégg que ne Siteu Modou Lo bàyyi mu may ko lu méttee métti pour mu mën a réussir lu Ama Baldé réussir ak ki nga xam te ne moom mooy Boy Niang?
Xanaa dañuy daje, mais góor moom du ñëw pour teg lu métti ma koy bàyyi, déedéet. Lu métti kay buñ koy teg moom lañ koy teg incha allah. Te gëm naa ne jour ba maa koy teg lu métti daan ko incha allah, incha allah.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Parcelle gépp laay nuyu parce que amul ku may bàyyi. Bi ma fi ñëwee gis naa niñ jàppee làmbaloog, mais yàlla na leen yàlla dooleel si ñun yoon bi ma doon ñëw, parce que loolu dafa nekk sama xol. Parce que nit chaque jour nga dem benn koñ daj fa coono, mais da ngay dem beneen koñ doo fa daj benn coono, te dëgg neexul. Ki la suturaal rek moo la yiir, mais kii moom dina xam ne ni moom am nay question, parce que ale boo gis am na retour.
Vas-y.
Waaw, première question bi ma koy njëkk a laaj mooy est-ce que xam nga ne bàyyi nga xel ni Sa Touba jël na risque bu mag? Première question.
Non risque.
Waaw.
Àdduna dañuy wax qui risque rien n'aura rien.
Waaw, yaa ma dégg. Wop pop pop pop, sama yaram a ngi daw.
Dans la vie soo bëggee dara faaw nga def dara.
Maa la wax loolu.
Te yéen a ko jàpp risque, loolu gëwuma ni risque la. Gis nga Sénégal fii amul kenn ku fi moom dara. Man mii parcelle sama papa kër la fi am. Frontière bi xanaa ci buntu kër gi lay am.
Daa war a leer.
Mais munuma tere ku dugg parcelle wala ku dugg feneen.
Waaw. Waaw.
Làmb la ñuy def, ku ci nekk ni ko sentir yëgee ko, nañ la bàyyi nga defee ko. Parce que ku ci nekk sa liggéey ngay def. Gis nga ku wóoru li ngay def am na loo xam doo ko sax bàyyi xel. Ku li ngay def muy entraînement yi teg ko ci yoon, am loo xam doo ko sax bàyyi xel. Man foofu laa taxaw, man loolu laa gëm. Dama gëm Yàlla moom mooy maye ndam.
Ndeysaan.
Sabab bi nag mooy liggéey entraînement te maa ngi ci suba ngoon guddeeg bëccëg, mais le reste yëpp ay branche la rek yu nekk ci làmb vraiment.
Waaw, beneen question bi si des mooy adversaire bi biñ koy indi dañ koo xeeboon, mais bi mu jegesee dañ koo naw. Beneen bi si des mooy xeex lañ ko ñëpp digal na ko boo mënta xeex ak Modou Lo mënoo ko daan. Ma ne ko xamoo ki ngay war a xeexal ndax indaale nga say matuwaay yëpp, parce que Modou ku yóbbuwul say matuwaay si xeex yóbbu na la ardo, te boo ñëwee beneen changement léewtoo ngay léewtoo. Yow pare nga pour samp jagaar yi bu wootee si xeex bi da nga koy éliminer si xeex, bu bëree da nga koy raamal.
Jarul may tontu, yow tontul nga ma dèjà.
Waaw, ñëwal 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 ñëwal.
Question bi yow tontul nga ma ko dèjà. Parce que wax nga ko ne est-ce yow sañ nga xeex ak Modou Lo. Man li may wax chaque fois, làmb moom laa am. Fulla, fayda ak jom, lépp lu ma am dama koy def ci géew bi. Te benn tàkkusaan la, ñeewu ma gàcce ñi may àndal ñeewuñ ko.
Beneen question rek moo si des. Gëm nga ni moom Da moom moo fa teg jeexal, mais yow yaa fa teg dese. Loo koy wax si loolu da ngay dolliwaat cere.
Mais li ma ko tontu woon rek, teg jeexal lu muy teg yëpp bisu làmb ja amu fa dara incha allah.
Waaw. Waaw, kon gars yi du samay wax, waxi Modou.
Jërëjëf Lambalogue. Modou, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp. Modou, dama bëgg a ñëw tuuti rek ci aspect technique, ndax ku ne xam na ni Siteu jàkkaarloo ngeen yéen ñaar, mu yëkkati kàddu jëmale ko ci yow, ne la bu arbitre ne prip. Ah, ma dellu si waat. Voilà, yaa ngi déglu kay. Ma ne dama bëgg a ñëw tuuti rek ci question ci wàllu technique, ndax sa adversaire bi di Siteu dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci yow, mooy képp koo xamante ni maa la sut ci làmb, maa la mën, te loolu lu mu gëm la. Est-ce que tey une fois nee na nga une fois arbitre ne prip nga daw dugg ci tànkam, da lay suruxal comme fi mu jaarale say morom, loolu loo ci mën a wax?
Ah, man est-ce que fu ñeneen ñi jaar foofu laay jaar tamit? Loolu moom xalaatam la wax, mais man ñu bari ñi ma ëpp ci ñi mu bëreel ñoo ma sut, te Yàlla defal na ma ci sutura. Moo tax ay problème mu njool ak yooyu noonu aw ma ci problème. Fii Parcelles am na lépp, tay bu nekk ngi fii macha allah, aw ma lu may sóor ci loolu.
Macha Allah. Léegi beneen bi.
Ba pare da koy dégg ñu koy woowee Yalmin. Yalmin mooy borom kër, mais nee leen ko yar saxle ak gara mooy borom dëkk yu ñuul yi.
Beneen wax jëloon.
Mani Yalmin borom kër la, mais yar saxle mooy borom réew mi, te borom réew mi mooy yilif borom kër, yilif borom quartier, yilif borom gox yi.
Waaw. Kon Modou Lo nee na moo yilif waa Diamaguène. Macha Allah. Ma ñëwaat ci beneen bi. Beneen bi mooy Modou, saa yooyu bëree ak pied droit sa nooy neex lay doon. Combat bi ñu bëgg a xam Modou, une fois arbitre ne prip da ngay buur wutali Siteu xeex ak moom, wala da ngaa fas yéene bëre ak Siteu? Lan nga mën a wax say supporters? Jërëjëf.
Waaw, mais xam nga kenn du dem guerre naan ngànnaay yi lay yóbbu tamit, xam nga ba tax na lu ñuy liggéey daal ñoo ngi ci liggéey ak staff bi di xaar bis ba incha allah ñu jaar fañ doon jaar am ndam ñëw indi ko Parcelles incha allah. Mais mënuñu toog fii te gërëmuñu ñu waral fii taaru muy comité d'organisation bi ñu organiser open press bi. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax parce que lu rafet fii, lu taaru fii, ñoom comité d'organisation open press bi. Vraiment maa leen nuyu bu baax. Grand Aziz Diagne jiite ko muy seen mbokk journaliste tamit. Vraiment kontaan ci ñoom bu baax. Wala loolu tamit convoi la ñu def indi ko fii ba Parcelles def ay quoi indi.